Baax a baax. Man maa ngi tudd Soxna Biiga Ndiaye, bokk ci wilaya Femme Touba Darou Khoudoss, jóge Darou Khoudoss ñëw fii ci kër Sëñ Touba. Man nag maa géré waañ bi di waañu Daaru Marnaan, ànd koog waa wilaya bi ak waa Xidma. Muy liggéey boo xamante ni liggéey bu metti la, bu méttiwut. Ànd koog nag mbooloo mi yëpp laa ko àndal, kenn ku ne jóge ci ay dëkk, di góor di jigéen, ñu ñëw ci waañ wi fas yéene cee togg berne yi nga xam ne moo jëm ci gan ñi. Ànd koog nag julliti yëpp ak xale wilaya yëpp, ñoom lañ ko àndal. Waañ ñu ngi tàmbali keroog dimanche lañ tàmbali. Ni ñuy doxee mooy ñun dañuy teel a yeewu rek, nekk ci waañu di liggéey rek ba xam ne war nañoo wér suñu bopp ci suuf rek, wér ko bu ñu xëyee tàmbaliwaat. Ndax liggéeyu màggal Tuuba susuma togg moom da ngay enseigner rek, waaw, amul noppalu. Ndax liggéeyu sëñ Tuuba amul noppalu yaakaar naa, te susuma nga nekk ci waañ te bëgg gan ñi teel a añ moom. Kon nag li ngay def mooy da ngay fanaanee liggéey bi ba set rek. Boo sonnee da nga xam nelaw mënut a ñàkk, nga tëdd tuuti, après nga jugaat nekkaat ci. Waa moni la, ndax dañuy togg ceebu naar, dinañ togg ceebu jën, dinañ togg miswi, dinañ togg ginaar. Ndax kenn ku ne ak façon bi nga bëgg. Te berne buñ ko waxee da ngay teg sa xeeti ñam yu baree bari, ay cocktail, laaxu bisaab, lépp dañ koy buñ paree la ñuy jublu ci reer bi. Waaw, waaye añ bi moom miswi day am ci añ bi, ginaar day am ci añ bi, am na ceebu yàpp, am na ceebu jën, am na ceebu naar. Gan ñi tamit comme niñ ko waxee rek, fii moom kër Sëñ Touba moom amul naan lii, da ngay togg rek, da ngay togg rek, mbana yaa ngi nii. Waaw, presque li ngay xëy di togg men daanaka dina mat 100 kilo, ndax dinañ fi teg lu tolloog 5 mbana, te mbana gu ne dina sóor 20 kilo. Waaw, ci première bi rek, bokkut ak 18 safar bi, bokkut ak 18 safar bi. Ndax suba goo xëyee rek, bi màggal gi gënee jëm ci kanam rek, mbooloo mi day gën di ñëw. Waaw, dañuy togg daal ba nga xamante ne ni rek gisatuñuy gan, ñu daal di raxas suñuy bagage delluwaat Daaru Xuddoos. Waaw, moom maanaam daal dimanche lañ tàmbali ba ajjuma lay, waaw, lay mat, waaw, incha allah, añ ak reer. Waaw, kon ñu ngi leen di sant bu baax, di leen ñaanal jàmm, di ñaanal nag mboolem koo xam ne màggal si nga ak yaa ngi ci waañu rek, nga xam ne liggéeyal sëñ Touba moom amul tànk ginnaaw, ca kanam ca kaw rek. Kon nag lépp luñ ci def rek yàlla ñu sëñ Touba fay, ak lépp luñ ci def it yàlla nañ ci tase ngërëmal suñu borom, ndax loolu rek moo ci am solo. Du nuyu nag waa wilaaya bi ak waa xidma bi nga xam ne moom lañ bokkal liggéey bi, lépp rafet na, macha allah, dara ñaawut, yàlla na ànd bi yàgg. Jërë ngeen jëf.